Salaamaaleykum mbokk yi, am nañu mbégte bu baax di leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu wér. Tey nag ñu fas yéene waxtaan li nga xam ne moom mooy thème bu am solo. Thème bi maa ngi ko tuddee li nga xam ne moom mooy taxaw seetlu. Taxaw seetlu lañ tuddee li nga xam ne mooy amul taxaw seetlu ci lan. Li ñu taxaw seetlu nag tey mooy ndax mbëggeel ba tey mi ngi am am déet. Ndax mbëggeel ba tey mi ngi am ba déet? Man ma ni waaw, ba tey mi ngi am, waaye dañ ko ràññeetul. Ndax tey boo xoolee tey fi jamono ji toll, boo xoolee tey fi àdduna bi toll, ndax nit ñaa ngi bëgg nit ñi te Yàlla tax, wala nit ñaa ngi bëgg nit ñi ci ngir li ñu am? Ndax tey ko fi wax waxu mbëggeel, mbokk bi, maa ngi dugg ci thème bu yéeme boo xam ne tey dafay laal ñu bëri ba nga xam ni matérialisme bi dafa bëri ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu amour. Amour nag mu nekkoon loo xam ne ndeysaan da ngay xool nit ki, nit ki xool la, nga ni ko jàkk, nga xam am loo yëg ci sa bopp, xam ne kii bëgg naa ko. Waaye léegi mbëggeelu intérêt moo ëpp ba ñu si bëri dañ ciy gaañu, parce que en général am na ñoo xam ni balaa ñoo xam ne kii bëggu leen woon fekk gaañu nañu ndeysaan, balaa ñoo xam ne fekk kii bëggu leen woon fekk sore nañu, balaa ñoo xam ne fekk kii bëggu leen fekk dugg nañ ca ndeysaan ba sori. Nan lañ koy ràññee ak nan la ko dul ràññee, nan lañ koy xamee? Lu naqadee xama ngi noonu. Ndax mbëggeel yu bari dañuy wax ni alal la ko lal, te pourtant bu ñuy vérifier mën nañoo jàpp ni dëgg la. Ndax tey boo seetloo fi àdduna bi tollu tey, dañoo dem a dem ba mujj gi li ci ëpp ci nga xam ne moom mooy ay divorce dafa bëri torop. Góor ñi ñemeetuñu takk, jigéen ñi ñemeetuñu sëy. Quel est le problème? Quel est le problème, yaay booy? Amour la wala bañ a sëy la wala yaakaar dugg ci ba après génnaat, amoo ci confiance wala wóoluwoo? Lan moo tax léegi nangootuñu sëy? Lan moo tax léegi bëggante gi melul na mu meloon? Je sais que ni nag mbëggeel gi mënatul mel comme suñu maam yi ni ñu meloon, ndax suñu maam yi ndeysaan buñ leen daan mayee kenn daaw leen laaj seen avis. Est-ce que nekkul problème mu tànn bi? Yaakaar naa ko, yaakaar naa ni tey problème mu tànn bi moom mooy nekk problème mu tànn bi mooy problème. Et je pense que ni fi ñu toll nii, y a beaucoup de cas ñoo xam ne ndeysaan dañoo gaañu ci xol trop. Bu démb doon tey duñu sëy ki ñu nekkal, bu démb doon tey duñu ànd ak waa ji ñu nekkal, ndax lam leen wanoon ca commencement ba, lam leen waxoon ca commencement ba, dara amatu ci. Góor ñi, jigéen ñi, léegi ñëppay naxee, léegi ñëppay naxee. Ndax bëgg nga ki nga nekkal? Tontu mu am déet. Dara leerul la ndax bëgg nga ko am déet. Jàpp nga ni mi ngi lay defal, jàpp nga ni mi ngi lay jox, waaye kooku en général balaa muy xam ni bëggoo ko mu nekk ci ay problème. Balaa ngay xam ni bëggoo ko, la mu yoroon yoratu ko. Balaa muy xam ni bëggoo ko, na nga meloon sa kanam yàqu. Balaa muy xam ni bëggatoo ko, ndeysaan nga feebar. Ndax mbëggeel dafa ànd ak matériel, waaw wala déet? Ndax mbëggeel dafa ànd ak li nga xam ni mooy yaram yuy nàññi chaque jour, waaw wala déet? Ndax mbëggeel dafa ànd ak li nga xam ne mooy matériel, waaw wala déet? Ndax mbëggeel dafa ànd ak li nga xam ne mooy koom-koom, waaw wala déet? Man ba tey xamuma. Débat la bu ma tijji pour ñu def ci loo xam ne mooy waxtaan, parce que tey dafa toll foo xam ni kenn xamatul fi àdduna bi toll ci wàllu mbëggeel. Loolu mooy thème bi, taxaw seetlu. Ndax nit ñi bëgg waruñu taxaw xool kan la ñu war a bëgg, kan la ñu war a bëgganteel ak kan la ñu war a mën a jox seen xol. La majeure partie nag tey jigéen ñi am ngeen ci benn part de responsabilité bu rëy, bu rëy rëy am ngeen ko ci. Tax la majeure partie damay essayer baat boobu dafa doon baat bu yéeme, ndax ki nga nar a dugganteel, je pense que balaa ngay bëgganteeg moom boo ne da ngay essayer te moom fekk xolam sori na, problème la. Waaye yow ku góor ki tamit en général boo demee bay génn ak jigéen nga ne pour un laps de temps, foofu tamit problème am na. Est-ce que mbir mi du affaire visuelle? Comme ñun maintenant on est dans un monde visuel, est-ce que nekkatul amour visuel? Dama yaakaar ni amour visuel. Sama xalaat nag ci li nga xam ne tey mooy émission bi lee di taxaw seetlu, dama leen bëgg wax ni leen mbëggeel yaa ngi koy ràññee ci li nga xam ni ci jikkoom.
Yaa ngi koy ràññee ci jëf, yaa ngi koy ràññee ci li nga xam ni mooy ak dal, yaa ngi koy ràññee fi nit ki toll ci yow. Ndax nit ki mën na la di la wan fekk bëggu la, mën na di la jox fekk bëggu la, waaye jikkoom borom ak jikko ak borom pax. Ndax dëgg moom ñaar rekk la, ñaar am ci àdduna, mooy dëgg ak fen. Ku la bëggul am na lu ko tax a ñëw. Ki lay sotti sa xaalis te ñëw te yegsi nga ni ku la bëgg la, est-ce que nekkoo di nax sa bopp? Mu ci ku góor ki, mu ci ku jigéen ki, ndax jigéen ñi dañuy xëpp, góor ñi dañuy xëpp. Man dama naan nit ki balaa ngay xam ni bëgg ngeen ko déggeen dëggantaan, ngeen dund, ngeen dund. Boo leen dundee foofu, kenn ku ci nekk yaakaar naa ni mën ngaa wax ni sa moroom bëgg na ma, ndax lu naqadee xam la. Te ñu ma gis ñu bari di gaañoo, nga nekk ak nit naka te jaraloo ko dara te mosoo ko xam, dafa metti. Nga nekk ak nit xam ni yéenewu la dara, nga nekk ak nit ki xam ni faalewu la te moom nee na dafa la bëgg. Dafa metti yaay booy, dafa metti torop. Xaw ma nag parfois fan la problème bi di nekkee, mais man j'aimerais bien savoir lan mooy amour. Je n'arrive pas à comprendre le mot amour et je n'arrive pas toujours à cerner le mot amour parce qu'il y a tellement de chansons d'amour te benn bu ci génn bu nekk nga jàpp ni nii la ñuy bëggee, te benn buñ ci woy bu nekk nga jàpp ni nii la ñuy bëggee. Est-ce que juumuma? Est-ce que yow mi may déglu juumoo? Est-ce que keneen ki muy déglu juumoo? Ñii ni ci xol la, ñii ni ci xel la, ñii ni ci yaram la, ñii ni xale bi di mel la, te doo comprendre ba tey lan la. Kon tey suñu émission bi nga xam ne mooy taxaw seetlu, ñu ngi ko indi ci li nga xam ne mooy amour, ndax tey amour mooy lépp. Adduna bi amour ko téye, te baax na ñu xam exactement quel est le problème. Te j'aimerais que sama gars yi may déglu mën ci def benn part.
Summi dem, après du am problème quoi. Mu dund lu metti, sama gars yi, ndax mbir mi dañ ko war a tànn. Mais man comprendre ma. Te yéen ñi may déglu, yow mi ma seetaan, maa ngi lay ñaan nga sànnil ma message wala nga defal ma commentaire. Dina permettre sama beneen émission ma xam nan laa ci duggee, ndax li may def nii ngir yéen la, li may wax ngir yéen la. Bëgg naa ngeen participer ci, di commentaire, di aimer, di partager, pour may mën a xam ndax li ma wax dëgg la am du dëgg. Quand je fais des erreurs, rectifie leen ma, wala bu nekkul nañ leen ma nekkul, ndax ay histoire yi lu may déglu la. Ndax li ma leen waxoon rek, ba tey amaguma autorisation teg benn audio jàmbur, mais ay histoire la yu may relater fii ba pare joxe ci sama xalaat, ba pare nettali tuuti ci histoire bi, parce que bëgg naa ko di def comme ñeneen ñi, di teg audio ngeen di déglu, après ngeen jugé. Waaye dama amagul ba tey autorisation bi, ndax dama créer benn groupe bu demee noonu, si la ñuy waxtaan loolu yëpp moo tax. Kon maa ngi leen di ñaanal guddig jàmm, ngeen fanaan ak jàmm te yeewoo ak jàmm. Te képp ku ci jot sama message rek bu di ko déglu, ñaan naa la nga bàyyil ma message pour mu mën a xam émission bi fu mu la toll. Jërë ngeen jëf, kontaan naa. Ba suba incha Allah ci beneen émission Taxaw Seetlu.